Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Bokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di santaat borom bi tabaraka wa taala ci delsiwaat jotaay yi nga xam ne dañ ci waxtaane weeru koor ak ate yi mel ne tey ji moo war a nekk jotaayu fukkeel bi ak juróom-ñeent, mooy numéro 19. Di sos fi ñu taxawoon démb, doon leeral mbir yi nga xam ne day yàq koor. Bokk na ci mbir yi nga xam ne day yàq koor mooy jotli ko aw ñam, maanaam lekk aw ñam ànd ak ne ci anamu sikk sàkk la amee, maanaam nit ki daal dafa lekk di sikki sàkk ndax fajar gi fenk na wala fenkut, wala sax dafa lekk di sikki sàkk ndax jant bi sona wala jant bi sowut, mooy njëkk dok. Bu dee bee ci wàllu xëdd gi lay amee. Yi daal dañuy wax ne ki lekk ci anam gii nii di sikki sàkk, su boobaa na xam ne dañ koy wax ne ko su fekkee da ngay sikki sàkk ndax jant bi sono wala sowut, su boobaa na nga wóorlu. Ndax noonu su fekkee da ngay sikki sàkk ndax jant bi fenk na wala fenkut, fajar gi fenk na wala fenkut, su boobaa da ngay wóorlu doog a lekk. Su fekkee da nga lekk, su boobaa dañuy jàpp ne bàkkaaru nga, tey day war ci yow nga fay. Su fekkee koor ga kooruk farata la, waaye nag dañuy wax ne du waral kafaara. Waa jooju boo demee ci xaasit du suux yi danga ko ci fekk ci gis bu njëkk ba page 526, bari na ay détails yoo xam ne waroom xam-xam yi wax nañ ko ci. Ñu wax ne su fekkee nag dafa am ci ak dogu, maanaam fekkoon dogu ne daal li mu lekk nii njëkk fajar la, waaye njëkk fajar daal la, wala sax lekk gi daal mi ngi wóor na ko ne daal ginnaaw bi jant bi sooyee la, suba dañuy wax ne ko doo fay nag, du waral ci moom muy fay. Ndax noonu su fekkee maanaam koor ga koorug naafila la, ba léegi dañuy wax ne du ko fay. Kon bu fekkee dafay lekk moom ba léegi jàppoon ne masalan fajar gi fenkagut, wala mu lekk fas ne maana jant bi maana sona ginnaaw bu mu fës ko, maanaam lim jàppoon wuteeg li nga xam ne mooy li am. Masalan mën naa laaj ci ñu ne ko ah yow day bi ngay lekk day jant bi soowagut, wala ñu ne ko yow day bi ngay lekk day boobu fajar gi jàll na. Su boobaa moom it bu dee ci anam gii nii la, moom it ba léegi dafay war ci moom mu fay bis, waaye dañuy wax ne du ci am bàkkaar. Lu mel ni Seydina Omar masa ca tàbbi radiyallahu anhu ci asamaan soo xam ne dafa niiroon, waaye wax nañ ne ba mu jàllee daa fay bis. Loolu xadis la boo xam ne bu demee ci Muwatta insha allah taala danga ko ci fekk. Kon daal mbir mi daal mi ngi noonu ci wàllu sikki sàkk. Bokk na ci yi nga xam ne day yàq koor moom it ba léegi mooy yàq ak yéene. Masalan récité ak yéene, nit ki daal dafa yéene woon ba ci yàgg daal mu ne daal man daal yéeneetuma daal, maanaam jëmmi yéene gi daal la yàq. Masalan ci guddi gi la ko def rek njëkk maanaam fajar gi di jàll, naa daal lam décidé woon mooy yéene gi daal da cay deltuwaat ginnaaw, ànd ak ne maanaam waajooyu aji woor la. Wala sax ci bëccëg gi la ko def, wala sax ci bëccëg gi la ko def, maanaam daal jëmmi yéene gi daal la ci deltuwaat ginnaaw, maanaam maa wax la wóoratuma daal, ko mel noonu rek. Su boobaa dañuy wax ci moom ne su fekkee da cee dogg comme noonu ñu ko waxee, su boobaa dañuy wax ne day war ci waaja mu fay ba noppi ko kafaara.
Dafay war ci moom mu fay boole ko kafaara su fekkee maanaam koor ga kooru kii la, maanaam ci weeru koor gi la laal, bis la ci weeru koor yi, bokkut ak maanaam koor yi ngàtt ngay. Léegi nag su fekkoon dafa aj jëmmi maanaam woor gi ci ab sart, masalan daa wax ne man dey su ma gisee lekk day dinaa deltu ginnaaw sama yéene ji, mooy daal dinaa lekk, dinaa dog daal, maanaam daal yéene ji daal da ko aj ci mooy bu gisee lekk, ginnaaw ba mu gis lekk daal di lekk, boobu ba léegi day war ci moom mu fay ba nag boole ko ak kafaara. Léegi nag ñu ne su fekkee maanaam gisut lekk, maanaam amul lekk daal, maanaam lam sartaloon daal gisu ko, wala sax gis na ko waaye lekk, su boobaa day wax ne kooram wér na tey du war ci moom mu fay. Loolu day moom la ci borom xam-xam yi wax. Ñu koy nuróole koo xam ne dafa amoon yéene yàq am njàppam ci maanaam ngelawal wala tuur ndox, ànd ak ne deful loolu, su boobaa day jàpp ne ba léegi njàppam wér na, njàppam wér na. Sax na ci xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woor na ba ñëw ci bëccëg, ñëw laaj këram ndax ñam am na fi, ñu ne ko déedéet, mu continué maanaam ak wooram. Loolu sax na ci xadis, hal indakum min taamin falam yajid. Wa xadis la boo xam ne boo demee ci téere xadis danga ko ci fekk. Xalaa kulli xaalin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak wax yi nga xam ne moom la ci war a xam yi wax daal. Kon loolu moom it ba léegi dafa bokk ci mbir yi nga xam ne moom it day yàq koor, comme ni ñu ko leerale woon rek ci anam googu noonu nga xam ne moom la ci waram xam-xam yi wax. Ndaka noonu tamit lekk wala naan te tey ko moom ba léegi day yàq koor, waaye dafay waral kafaara. Kooku day lim def moom na ko xam na ko leer na daal xotti na maanaam woomee koor. Ki woor ba ci digg bëccëg mu lekk wala mu naan te tey ko, amul benn ngànt, day war ci moom mu fay boole ko kafaara. Gem ni nga xam ne ki yàq kooram ci sëy, comme nañ ko leeraloon ci bëccëg weer koor, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waraloon ko maanaam kafaara, ndax ñoom ñaar ñoo yem rek, dog la rek, dog lañ, ñoom ñaar ñëpp dañoo dog tey, dañoo xotti maanaam war may koor, seen koor daal yàqu na. Kon day war ci ñoom ñaar ñëpp ñu fay ba noppi boole ci kafaara. Kon daal ki lekk ci bëccëg weer koor wala tey ko, suba day war ci moom fay ba noppi boole ko kafaara, ndax jëmmi dog rek la, jëmmi dog ci boppam te tey ko moom fu mu amee rek suba day jàpp ne li ci ëpp dañuy jàpp ne maanaam day waral kafaara. Dog te tey ko, dog te tey ko, dog te tey ko day waral kafaara. Kon tënkuñ ko rek maanaam ci jaxasoo rek, waaye jëmmi lekk wala naan mooy ba léegi dafay waral kafaara, dafay waral kafaara. Tey loolu rëy rëy, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis boo xam ne dafa ne ku dog bis ci koor te amul benn ruxsa bu ko waral, boo xam ne daal Yàlla moo ko defal, suba xam ne du ko fay ci maanaam ci ak dundam daal des ci maanaam ci jamono daal mun koo dabaatal daal ngir ak rëyaayam. Man aftara yawman min ramadan fi xayri ruxsatin raqasaha allahu lahu lam yaqdi anhu siyaamu dahri. Xadis la boo xam ne Abu Daawud génne na ko, na ko noonu tamit Buxaari yi tudd na ko ci siixa boo xam ne daf koo daayifal. Dañu ci Fathul Baari incha allah danga ci fekk ay détails yu bari yoo xam ne waram xam-xam yi wax nañ ko ci maanaam jëmmi xadis boobu noonu. Bokk na ci ba léegi mooy dafay waral fay ci koo xam ne dangaa lekk te fàtte ko, maa dangaa fàtte naa daa juum daal, daa jamac, daa juum ci daal, dafa lekk wala mu naan waaye daa juum ci bëccëgu weer koor, suba fayee rek lay def waaye du kafaara. Kon ki lekk maanaa te juum wala fàtte lu mu ci mën di am, suba dañuy jàpp ne kooram day fay bis waaye du war ci moom mu kafaara, day continuer nag di woor, day continuer maanaam bàyyi lekk ak naan ba koor gi jàllee mu fay ko, ndax juum ak fàtte dafa bokk ci yi nga xam ne maanaam bàkkaar du ci am daal, bàkkaar du ci am. Waaye nag duñ ko wax ne ko maanaam jëmmi fay gi ci boppam dalay wàcc.
Kon da koy fay, ndax dañ ko xiyaas ci yéene ki nga xam ne yéenewut ci maanaam koor, ki ko fàtte suba day war ci moom mu fay. Bu dee benn fan la mu fay, bu dee ñaari fan la mu fay ko. Duñu wax rek ne xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne ki dog Yàlla moo ko leer wala moo ko màndal, maanaam daal xadis la boo xam ne lenn ci ay waroom xam ne dañuy sukkandiku maanaam ci zaahirul xadis bi ba jàpp ne maanaam du waral fay. Déedéet, bu dee ci mazhab bi moom ki lekk wala ki naan te fekk maanaam ak juum la amee, dafa fàtte, su jàllee day war ci moom maanaam mu fay ko, ndax dañuy wax ne jëmmi maanaam bàkkaar bi moom mooy yëkkatiku, maanaam loolu ak bàkkaar du ci am, waaye teewul bu jàllee day fay. Loolu de mooy li nga xam ne moom la ci borom xam-xam yi mazhab bi wax. Loolu ne gis nañ leneen ci ay mazahib yoo xam ne gisuñ loolu, wala lenn ci ay borom xam-xam yoo xam ne dañuy gis ne na ko yéen di waxee rek ci zahirul xadis ba, Yàllaa ko lekkal wala moo ko naanal, suba ñoom fa la ñuy faral di sukkandiku, ba tax na dañuy jàpp ne kon boobaa du fay bis boobu noonu. Démb rek may publier ci Facebook bi di wax waxi imam Qaraafi yi mu wax ci Saxiira ci jëmmi xadis boobu noonu ne maanaam ixtimaal la mu nekk ne koo xam ne dafa lekk wala mu naan ci anam googu noonu, maanaam jëmmi bàkkaar lañ ko yëkkatil, maanaam daal bàkkaar du ci am, waaye nag teew bu jàllee day fay bis. Keneen ku bindaat commentaire daal ne lu du waxi yonent bi moo gën a rëy waxi keneen, xanaa alxuraanil karim. Waaw, loolu day dëgg la, waxi yonent bi moo kawe wax yépp, waaye nag ñun ay maliki ñi lañ yoo xam ne ñu tënku ci dégg ne maanaam borom xam-xam yi nga xam ne ñooñu leeralal maanaam xadis yooyu noonu ci lañuy sukkandiku, ba tax na ñaare loolu moom du jariñ ci xuusandi ay débat yu mel noonu. Ba tax na ñu bëree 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 bëri ci ndaw ñi dañoo lab ci côté boobu noonu, ñàkk am jumtukaay yi nga xam ne def na ci balloo. Kon nit ki nga xam ne xëy na tollul fenn ci xam-xam yi dafa war a sukkandiku maanaam ci ay waroom xam-xam yoo xam ne dañoo géeju ci wàll googu noonu, surtout mazahib bi nga xam ne ci lañuy tënku. Mas naa wax ne li ëpp ci réew mi ay maliki lañ, ba tax na daal loolu mooy li nga xam ne mooy kii topp te bëgg a teg maanaam tànkam ci yoon wa. Ay mazhab lañ yoo xam ne ay kàngam ñoo ci nekk yoo xam ne dañoo géeju ci xam-xam ballu maanaam ci alquran ak sunna leer nañ. Kon li nga xam ne mooy tarxiisloo nit ki mooy def directement ci alquran wala ci sunna te amoo yenn kii yi, yenn ahli yi, loolu dafay tarxiisloo nit. Kon daal ba tax na lenn ci ay waroom yi xam-xam yoo xam ne ñu ngi ci réew mi bu ñuy ubbee ñaare duñ sukkandiku lu bëree bëri ci masab, wala dañuy ubbee rek ci ay zaahirul xadis. Xëy na bu dee ci réew mi di ëpp ma saa wax ne ay maliki, loolu lu jar a bàyyi xel la. Ñi nga xam dañuy diglu ñu xool di tànn ñi nga xam ne ñoom la ñuy diglu, dana ci am solo lool. Ñu ngi taxaw ba suba insha allahu taala ak yéen mbir yi nga xam ne dafa aju ci wàllu koor. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayka, walhamdulillahi rabbil alamin.